Moom moo daan Bébé Saloum. Jaru nga may xool.
Ki ma bëgg bëre kan?
Xamoo ko, xamoo ko.
Fi Albourakh.
Kan nga ne buñ tàkkalikoo nga jël leen? Bombardier ak kan ñoo war a bëre?
Kan moo ko daan?
Dégguma.
Kan moo ko daan?
Lu tax nga bëgg a bokk ak moom adversaire?
Kan?
Franc.
Waaw.
Waaw.
Kan la daan?
Waxuma loolu, dama ne.
Waaw.
Moom moo daan Bébé Saloum.
Waaw.
Bébé Saloum. Serigne Ndiaye mii ñëw daan ko. Waaw.
Waaw.
Léegi la moo tax man d'accord naa nga ne bëriwuma ak Serigne Ndiaye, man loolu laa d'accord.
Ñaata yoon laa la ko wax?
Déedéet, da nga ne na dem xooli ay moromam.
Ak moom.
Looloo indi polémique bi. Allo.
Am nga droit d'accord.
Allo.
Bëri ma ak moom, loolu ci mën.
Allo.
Ngeen bëgg par force, bëri par force la.
Allo bi dëgër na di. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp.
Soo ko sa dugub.
Pël bu rafet, maa ngi lay siyaar Babacar.
Soq.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar champion boobu toog ci sa bal.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mbër, ñu ngi lay fay bu baax.
Fii sa bala xam na li muy ree ci loo ne, ñu ngi lay ziar.
Loolu bàyyi ko.
Allo.
Maa ngi koy nuyu bu baax moom Fils de Balla, maa ngi koy nuyu.
Mbër, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax, mbër.
Maa ngi leen di dimbali émission bi, mu rafetlu naa ko bu baax parce que lii lépp ci waxtaanu làmb la rek.
Ndeysaan, waaw.
Mais.
Allo.
Fils de Balla, yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax, mbër.
Yow champion te wax dëgg fa neex yàlla, champion nga bu doon nawloo sax, dama la nawloo bu baax a baax a baax, te dañu nag la ci nekk champion. Mais gis nga, làmb dafa am fu mu toll. Mag yow suñu combat, combat coow la, du ay combat wu ay kii a def lii wala kii raw na kii wala kii raw na kii. Yow bu ma la rawoon mun naa wàcc bëre ak yow ndax mag yow la wax coow la. Yow boo ma rawoon mun nga wàcc bëre ak man ndax làmb coow la, àdduna ñëw ko bëgg. Man yow su ma wax am na fu jaar, xamante nañ bu baax. Mais loolu.
Vous vous connaissez.
Yow bëre ndax buñ la fayee sa gàlle nga koy yóbbu jëriñ sa famille, man buñ ma fayee sama gàlle laa koy yóbbu jëriñ sama famille.
Mu ne?
Buñ leen fayee seen kër nga ko yóbbu.
Waaw.
Loolu yàqul dara ci suñu diggante man ak yow parce que ay jàmbaar bokk géew di sëkk jotewul dara ak ñu am relation yu bien. Comprendre nga? Depuis boobu ba léegi nag maa ngi la dégg fi ngay waxee, fi nga yóbbu détail beeg, soog na góorgóorlu ba ci kanam, soog na def lii, soog na def lee. Maa ngi lay déglu rek depuis bi ñuy wax sama combat, maa ngi lay déglu rek.
Nee na nga góorgóorlu.
Dama ni.
Waaw.
Baatu góorgóorlu boobu moom ci lay waxee ak moom. Dama ni depuis bi ñuy wax sama combat moom ba léegi.
Waaw.
Maa ngi koy dégg. Ay soog na góorgóorloo, na def lii, na def lii. Su sa bal dafa goo ci làmb lu ci soq deful.
Loolu moom dëgg la moom.
Mais Soq soq.
Waa déglu ma rek.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko Babacar.
Waaw.
Bu kenn wax.
Dama ni làmb yow Fils de Balla dafa goo ci lu ci soq deful.
Non, waaw, loolu am na moom.
Ñoo bokk génération, ñoo duggandoo ci làmb.
Li nga def sax man defaguma ko.
Te yàlla mi ñu xam na ni sama combat ak yow àdduna moo ko bëgg, mais du man maa ko bëgg ba lay wër di la topp ndax boobu ba léegi musuma ci wax.
Waaw.
Te dama xam ne liñ lay fay yow, buñ la ko fayee mu tegu ci sa loxo, sa gàlle nga koy yóbbu jëriñ sa famille.
Loolu koñ amul wax sax.
Man liñ may fay sama gàlle laa koy yóbbu jëriñ ci sama famille.
Waaw.
Kon war nañ ko mun a jël liggéey, liggéey moo ñu boole, mais du question la ay affaire da ay kii moo fi def lii wala kii moo fi def lii. Làmb moo wax Sokh ak Fils de Balla. Yow waxoo ko, man waxuma ko, ak lu làmb ñoo ko wax.
Waaw.
Te yaakaar naa ne nit ñi bëri ci làmb, làmb coow lay bëre, làmb coow lay bëgg.
Yow sa combat lay neex.
Man combat bi tagee bi ma ko déggee. Combat bi fi mu tagee déggee, dama d'accord ak yow. Combat bi fi mu tagee bi ma ko déggee dama d'accord sama combat ak yow, yow tase boobu jub nañ.
Soo ko xanaa ci tunnel yi nga ne.
Muy Ziguinchor, xam nga Ziguinchor amul réseau nag. Mu ngi Casamance.
Yow loolu yëpp lijjanti nga ko.
Dama ni.
Yow kii topp na la de, nee na yaa ngi Ziguinchor.
Dama ni.
Waaw.
Ay Fils de Balla.
Mu ci àll bi moo tax amul réseau.
Li may wax ñor na ma de, dama ni ngeen déglu ma bu baax.
Mu déglu ko ngir Yàlla mooy leen ko mun na wax waay.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Aja mbër, waxal.
Dama ni.
Waaw.
Combat bi fi ma dégg ni foofu la tagee.
Ah.
Dama d'accord ak yow, je suis parfaitement raison, parce que combat bu toll ni Fils de Balla ak Sokh, ku ciy fay kase boobu noonu, da nga koo bugg la tëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Foofu ba ma ko déggee dama ci d'accord ak yow, dama ni combat bi ñuy bëre.
Waaw.
Fils de Balla bu nelawee ba bëre ci kase boobu, loolu moom la engagé, mais man xam naa combat bi may bëre Fils de Balla.
Xaru dee moo ko gënal.
Waaw, wax amul dara amul, yow champion nga, man champion laa, mënuñoo bañante ci làmb.
Non, non.
Bu fekkee promoteur yi bëgg nañ combat bi, man bu ma joxee avance tey ci guddi ma fanaanoo ko, ndax bëri rek mooy sama mbég.
Nga korte si korte bu neex.
Waaw, te maanaam bëre ak yow.
Dalay neex.
Bëre ak yow.
Dalay neex.
Non, du man lay neex de.
Ah.
Àdduna lay neex, àdduna.
Na combat coow la.
Ndax combat coow la, nit ñi ñoo ko bëgg, du yow taxawoon ni Sokh laa bëgg, Sokh taxawul ni yow la bëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, léegi nag kon man li may wax mooy.
Waaw.
Bu fekkente ni promoteur yi bëgg nañ ko jar, bu fekkee dañoo bëgg maag yow pour ñuy échanger ndi kàddu, dañ ñuy fay xaalis ba pare. Ñu jaay combat bi bëre bëri ci fulla ak fayda.
Waaw.
Mais man du ma nekk ci média yi di wax ci combat boo xam ne taxawul, di di kii di wax, non non. Buñ ñu fayee nag pour ñu wax, bu wax jotee dinañ wax, bu bëre jotee dinañ def fulla ak fayda bëre, ndax ku gañe sa bopp nga gañeel.
Ay ñaar ñii.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, man débat bi laa bëgg a kulool foofu noonu rek pour xamal leen ni man Fils de Balla, su fekkente ni dañ may xaar pour may wax ak moom ci ay plateau wala ci ay média, yàq nañ ko. Bu sama combat ak moom taxawee, bu wax jotee dinañ wax, bu bëre jotee dinañ bëre ci fulla ak fayda.
Dinañ jëflante.
Voilà, promoteur bu ko bëgg nag, jarul sax nga fiy nekk ngeen di dugal ci ay ligne Fils de Balla di wax may wax wala ma koy tontu ci ay média. Man amatuma jot boobu. Dañ may fay rek ma liggéey, ndax ñu lii ñu nekk nii métier la rek.
Mais Sokh.
Mais daa am nga doole de.
Waaw.
Sokh, bu dul Fils de Balla.
Waaw.
Ñan ñooy say adversaire?
Man kuñ ma toog làmb jaadu bëgg ko damay bëre. Man nekkuma fii nii di taamu ay kii maa ko raw wala kii, parce que làmb moo dépassé foofu. Parce que Zarko ngi nii mu ngi wàcc di bëre booy yoo xam ne kenn yaakaarul woon ne dina bëre ñoom. Te kase biñ koy fay këram la koy yóbbu. Malgré nag coow li bari na, kii naan ay kii warul jël kii warul jël kii, mais benn tàkkusaan ñu fay la ci 20 millions. Benn nit mënu la ko may, te boo ko jëlul da ngay wër ci bureau jàmbur yi di ñaan rek.
D'accord, nee nañ yaag Serigne Ndiaye, ndax ku la ko joxoon nga jël.
Dama ni man adversaire moo ma teree bëre. Làmb bàyyiwuma ci benn mbër mu am doole am coow.
Maanaam yow lu la bàyyi ci làmb kase bu baax.
Moom moo tax may bëre, ndax man bu may bëre xaalis moo tax may bëre ak sama carrière. Man bëreetuma ci làmb pour am coow. Ndax li woon nit di def pour am coow yëpp def naa ko.
Yaay borom coow.
Waaw, man su may bëree jamono jii nii damay bëree pour gagner dara pour sama carrière, sama vie man, ndax làmb mooy sama métier.
Fils de Balla nee na temps yi da nga am doole.
Daa am nga doole de mbër.
Mu ne?
Ma ne temps am nga doole de, maa lay gis.
Waaw, parce que yaa ngi may suivre naan mu ngi Casamance, yooyu yëpp garaawul. Xam naa ne looloo gën a yokk tax nanguwoo jël avance.
Dégg nga?
Mais
Xam naa ne looloo gën a yokk tax nanguwoo jël avance bi fi mu ne.
Waaw, moo gis damaa tiit, moo la gisee moom damaa tiit moom. Moo tax jëluma avance ba léegi. Moo la gisee.
Garaawul.
Moo la gisee ci salle bu zone bi, ma ne i ma ne kii ba dinaa ko jël. Am nga doole de.
Yàlla baax na, yàlla na la suñu borom defal jàmm, yow champion nga.
Amiin amiin, yow borom baax nga, sama waay nga, ñoo far.
Kon combat bi ci moom la tagee.
Jaajëf champion, jaajëf.
Ah.
Kon combat bi Fils de Balla, kon combat bi Am nañu ko dox nañ combat bi si moom la tagee, bu ñu doon wax naan pour ko dox.
Ayca ñu ngi lay jaajëfal.
Kon combat Doxal nañ combat bi, kon ci Fils de Balla la yàqoo.
Yow bàyyi ma kii. Yow antenne bi ubbil ma ko ba tey, bàyyil ma kii man. Yow léegi noo def ba gis ne dafa am doole?
TikTok. TikTok laa ko gisee, TikTok laa koy suivre.
Xam nga ni doful gi la jàpp kii.
Waaye daa am doole de.
Ñoom ñëpp ay xoolante ñii. Mais man daal.
Baar ku ne xam nga fu gën a nooyee fu gën a.
Ay waay, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye bu mënoon dugg ci appel bi.
Serigne Ndiaye.
Sama xol bi dina sedd.
Bu duggoon dina xam ku muy waxal.
Allo.
Doo wax ak moom.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Pël bu rafet, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér gu baax, noo def?
Yaa ngi am jàmm baax a baax.
Sant nañ kay.
Pël bu rafet, yow li ngay def nice na de.
Merci beaucoup.
Agogo la, agogo Kaolack.
Agogo Kaolack.
Waaw.
Ah, kooku sama mbokk Saalum Saalum la.
Waaw, doom day Reug Reug.
Doomu ndey Reug Reug.
Mais Pël bu rafet.
Naam.
Émission bi neex na, mais day si boole mbër raison yi boog den invité émission bi, ñu ngi koy suivre.
Incha Allah, amul benn problème, ñëpp dinañ ñëw.
Waaw, di ñaanal sama doom day nag, lamb jum jël, Yàlla may ko si ndam ñaar yëpp.
Kan la?
Omar Kane Reug Reug rek.
Waaw, amal jàmm yow, jërëjëf agogo.
Waaw kay.
Jaajëf waay, kontaane nañ la. Fii sa bal.
Waaw.
Sokk nee na buñ la fayee sa kër nga yóbbu, moom këram lay yóbbu. Yenn kase yi buñ leen ko naree fay, yow boo ko d'accord, loolu yow sa problème la. Nga ne yow dee moo la ko gënal.
Waaw.
Jamono ji lan moo bàyyi Fils de Balla ci làmb? Carrière wala ngay business?
Non, dañuy defar suñu carrière. Tamit dañuy defar suñu carrière tamit. Waaw, bëgg nañ defar suñu carrière tamit, bëgg nañ tamit am lu ñu yóbbu kër ga. Waaw.
Mais man fi ngeen ñëw moom mooy ña nga jàpp ñu sa potentiel adversaire, comme ku ñu wax ci làmb nga ne kii du ma bëree ak moom wala kii du ma ña ñoo potentiel adversaire ki nga xam mooy Fils de Balla.
Sama adversaire daanaka xajum nañ combat. Damay xaar Bombardier kii Franc, ku fa daan wala ku fa daanu.
Bombardier.
Bombardier, Franc.
Mais lan moo tax nga teg jël teg sa bëgg teg bu ko teg ay Bombardier, ay Franc?
Ak Franc, yow da nga jàpp ne yaa mun Franc wala nga jàpp ne Franc dafa neex a daan, wala nga jàpp ne ni muy bëree ak gars yi.
Non, jàpp ma ko sax, mais Non, jàpp ma loolu sax.
Bu ngeen ko bëree nga feeñal ko.
Non, jàpp ma ko sax. Loolu ay làmb yu neex la rek. Wala Zarko ñu ni dinañ ko boole ci avance yi. Zarko ñu am di jël ay avance yu bëri. Dañ ma ko jox.
Mais lenn moo ma jaaxal, lu tax nga bëgg a jël Zarko, bañ bëgg a bañ Serigne Ndiaye, bëgg a bañ Rag, bëgg a bañ Sokh?
Man combat am coow laay bëre.
Mais sa diggante
Zarko maax moom, loolu xam nga ne loolu njar ndéem la. Maax Zarko loolu combat bu neex la.
Mais Fils de Balla, li ngay teg du ay prétexte.
Prétexte lan?
Léegi-léegi Pël mu ngi koy posé question landing, mu ni ko foo leen teg ni nangul bëri Serigne Ndiaye, mais li ngay indi du raison ay.
Baba, bul yàq waxtaan.
Waaw, mais lu ma yàq waxtaan.
Wax ci leneen.
Waaw, mais bu dul boobu sax, sa diggante Sokh comme la combat bu am coow la.
Sox bu gars yi d'accord pare naa pour bëre moom léegi.
Waaw, sa diggante
Waaw, bu gars yi d'accord, bu sama gars yi d'accord pare naa.
Bu gars yi d'accord pare nga pour bëre ak Sokh.
bu gars yi d'accord Waaw, bu ñu gé ba pare ñu fay ñu xaalis.
Waaw, mais DG wooteel.
Voilà, bu sama gars yi d'accord, bu sama gars yi d'accord, bu ma déggu ñoom bu ñu d'accord, pare naa pour bëre.
Baye Ndiaye Yaay tamit sànq Sokh wax na loo xam ni benn communication d'accord ma ak moom, parce que ñun ñëpp xam nañ ni mbër actuellement ak fi làmb ji toll nii, mbër yëpp bëgg nañoo bëre. Soo amee ñu lay invité ci plateau Albourakh TV Events, pour man war nga daw ba rëq, parce que bërki Dembo Ndiaye fi la xam mooy ndigal ak général bu Malika ki nga xam moom mooy Armée toog, dañoo génn rek am suukaru koor, am li nga xam moom lañ yóbbu seen kër.
Armée.
Kon Sokh, communication boobu changé ko, ñëwal ci plateau bi toog wax li nga xam ne moom moo convaincre promoteur yi.
Casamance lay wooree.
Lan la communiqué?
Waxee woon moom soo ko fi muy waxee mooy moom muy moom di Fils de Balla. Tollootuñ fi ñu toogee ci plateau ñoom ñaar pour wax seen combat taxaw.
Te combat bi taxaw.
Mais Lamine Samba, est-ce que nekkul moom ay kii ay kii lay
Loolu maanaam
Non yaay, dégg naa li mu wax de, dégg naa communication bu baax de, mais il fallait que mu ñëw fi nga xam moom mooy plateau spécial bi, ñëw ci fi nga xam mooy sauvetage pour combat wam taxaw, parce que moom nee na lu mu am daf koy yóbbu këram.
Léegi Fils de Balla lan la la wax léegi, fan la nekk?
Non, wax Casamance. Mais nee na parewul
Day bay, day bay ins bi, day bay foofu.
Waaw, nee na parewul pour dem ci plateau yi di wax. Dégg naa waxam bu baax.
Kii comprendre de, leeral ko léegi Fils de Balla.
Waaye doo ko leeral.
Non, dani Fils de Balla dani.
Sokh dégg.
Sokh dani muy moom muy Fils de Balla.
Dégg naa ko bu baax.
Ñoom ñaar.
Kii de dama mën a.
Bilaay maa dégg lu Sokh wax. Waaw, baax na.